Ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant. Di nuyu kilifa yi ma àndal ak kilifa yi ma fi fekk. Di nuyu la jeunesse de Guéoul. Sama wax sax tey xam naa ne du ci gudd ndax sama xol dafa sedd ba mu ëpp. Ndax lii de tey laa ko mos a am. Ci gërëmu jeunesse boobu danaa ci jiital Magay, jiital ci Mbàkke ak ñi ñu àndal ak ñu topp seen gannaaw. Dama yaakaar ni lii bu amee, yéen jeune ngeen, waaye am ngeen njiit yu baax. Gis ngeen njiit lu jar a tànn la, ndax njiit mooy ki nga xam ni day jaar ci tànk ak yoon bi nga xam ni mooy sowe ñim jiital. Su ko ñi deful rek, mu ngay def musiba. Ndax lii seen njiit yi def day, man de Yàlla xam na ni su ngeen ma gërëmul woon itam, chaque année su ma manee lii dinaa ko defal, ma def lu ko ëpp. Waaye nag tey lii ngeen def sas la ci man may tam tey. Tey man ngeen sas. Bu soobee Yàlla, bu ko Yàlla nanguwul maye ko ni mu ko daan maye, chaque année li ma leen defal ren daa leen defal lu ko. Muy n'importe quel problème bu ngeen dugg, li ma ci mën a def pour jàppale leen, dinaa ko def pour jàppale leen. Am na beneen bu ngeen wax boo xam ne aussi am na lu ma ci fekkoon, mooy ngeen am liggéey boo xam ni da ngeen mën a créer seen revenu bopp. Loolu jot naa ko wax Magay, waxtaan nañ ci, nañ ko xool. Man je suis prêt ma jàppale leen, jàppale boo xam ni da ngeen mën a liggéey liggéey boo xam ni da ngeen générer seen propre revenu, parce que loolu mooy jàppale dëgg dëgg. Lii ma def nag, xëy na xale ngeen, neex na leen, waaye xam nga nu mel, ma ngi mel ne bu bët tegee une heure ñu xiif. Bu ñu xiifee, ñu toggal ñu ceeb, jën bu neex, ñu añ. Bu ñuy añ, ñu jox ñu benn bouteille aromate, xam nga dafay neexal. Waaye bu ceeb ba amul aromate ba amul njëriñ. Mooy lii nag, lii ma leen defal neex na de, waaye am na loo xam ni moo gën a am njëriñ, te loolu laa bëggoon ngeen am dégg-dégg comprendre ko. Loolu mooy lan? Yéen, yéenay jeunesse su Guéoul. Luñ fi liggéey, yéen lañ ko liggéeyal, luñ fi yàq, yéen lañ ko yàqal. Ku fi liggéey rek, yéen la liggéeyal, ku fi yàq, yéen la ko yàqal. Ñun pare nañ ba pare. Damaa bëgg ngeen xam ni lii ma leen di defal neex na ma, neex na leen. Man li tax mu neex ma mooy bu ngeen kontaanee, kontaan naa. Waaye li gën a am solo mooy ceebu jën bi. Lii aromate bi rek la. Ceebu jën bi mooy lan? Yéen jeune ngeen, nekk Ngumba. Bu leen Yàlla dimbalee ngeen am fi jabar, am fi doom, ñooñu lan mooy seen avenir? Loolu moo important. Yéen ñii, lan mooy seen avenir? Bi ma fiy ñëw de, 2002 la woon. Bi may ñëw jëlee fii, Yàlla xam na li ma indi woon mooy ma ni fii laa dëkk, danaa ñëw defi lu ma man. Ba ma nee sama jabar damay dem Ngumba politique, dañu ma d'accorduma. Ma ne ko tàgguwuma la, dama lay yëgal. Benn jigéen bëggul si jëkkër dem di àll bi politique. Ña nga Dakar, man maa ngi fii. Bi ma ñëwee, li nga xam ne moom laa mébétoon mooy jéem a avancer Ngumba. Te Ngumba mel ne Yàlla dimbali nañu nag, ndax bu ñu defee le bilan booba ba léegi, li tax ngeen war a kontaan mooy bilan boobu. Bilan boobu mooy lan? Suñ jëlee santé, Guéoul musul am infirmier nag. Bi ma fiy ñëw en 2002. Tey am nañ centre de santé, Am médecin, am dentiste, am sage-femme, am infirmier, am technicien d'analyse. Te bu ngeen xoolee, xëy na xale ngeen, du ngeen ko xam, waaye ñi leen mag xam nañ ni carte de santé Sénégal, Guéoul amul droit am centre de santé. Lijjanti rek moo fi indi. Loolu ci ceebu jën bi la bokk. Ñu tabaxal leen stade. Stade bi suñu yéene àggagul, ndax bu suñu yéene àggee dana am gazon synthétique. Waaw, dina am tribune. Waaye li andi stade mën naa andi loolu. Ñu tabaxal leen lycée, ngeen ciy jàng. Centre socioculturel bi gis ngeen ko, lijjanti nañ leen ko ba andil leen ko. Bërki démb commencé nañ la case des tout petits, gis ngeen ko. Mu des li nga xam ni mooy projet bi nga xam ni c'est très important, mooy le lotissement. Yàlla xam na ni waa sotti naa université bi, am na ku ma ko wax, ndax bët du yenn, waaye xam na lu bopp attan. Xam ngeen ni bu état du Sénégal ne day tabax université ci région de Louga, waaye wax dëgg Yàlla xel nangu nañu yóbbu ko Louga. Bu dul Louga, xel nangu nañu yóbbu ko Kébémer. Bu dul Kébémer, xel nangu nañu yóbbu ko Linguère. Waaye Yàlla dimbali ñu bañ andi ko Guéoul, loolu tam ndimbal. Waaw, waaw. Te maag Pape Ali Dieye, ministre recevoir nañu, ñu waxtaan ak moom, am ak moom benn protocole. Nee na poste bu dul technique, c'est-à-dire bu laajul diplôme boo xam ne jàng la, ngumba lañ koy jëlee. Kon lu bon bon centaine d'emplois war na mën a génn ci université. Loolu ci ceebu jën bi la bokk. Mu des nag ceebu jën bi nag, des ndawal gi. Ndawal gi mooy lotissement bi. Lotissement bi nag, comme ni ko Saat bu waxee rek, man am na yoo xam ni du ma ci sori, tey la suba la, Yàlla loolu moo ko xam. Li ñu war a def daal, def nañ ko plusieurs fois. Bu demee ba ci kaw, ñu dellu ne corriger leen lii, corriger leen lii, defaat nañ ko ba mu delluwaat ba ca kaw. Actuellement mu ngi ci loxo technicien bi nga xam ni moom la dépendre pour le directeur de l'urbanisme et de l'habitat signé ko. Parce que tey jii yóbbu ma ko fa officiellement de, officieusement laa ko fa yóbbu, ne ko xoolal ñu ko ba nu ñu baax na. Bu ne bokkee am na loo bëgg a corriger, nga corriger ko, ñu doog koy passé à Louga, andi ko foofu, nga xam ne bu ñëwee rek ministre bi da koy signé. Li ci des daal mooy ñëpp ñaan, ndax Yàlla mooy sottal. Waaye liñ ci war a def, bu ñu leen ko waxoon du ngeen ko gëm. Pape Ali Dieye rek moo leen ko mën a wax, ngeen xam. Te bu lotissement boobu ñëwee, di ngeen xam lu tax muy yeex, ndax am na ñuy lotir facilement des 200 parcelles, 400 parcelles. Ñun 10 000 parcelles lañ lotir, créer nouvelle ville. Bu ñëwee da ngeen ko gis, yéen ñëpp da ngeen am kër ba seen doom mën a am kër. Fii ak 50 ans Guéoul dootu soxla lotissement. Li may ñaan daal leen la mooy bis buñ paree ba jóge fi, ñi nga xam ne ñoo nuy wuti, Yàlla na nekk nit ñu jub, ñoo xam ne duñ jaay seen terrain, duñ ci luubal, duñ ci tappale, jaaree ko ci yoon, teg ko ci yoon. Ñun de wóor nañ leen ni bu ñëwee fekk ñu fi, lépp ci yoon lañ koy def, ndax bëgguñ ci dara. Donc loolu bu àggee, man la ceebu jën bi ñor na. Lii ma leen defal nag mooy aromate bi. Tey benn bouteille laa joxe, bu déwénee ñaari bouteille laay joxe. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu encore li ngeen def, di leen sant, ne leen lebal ngeen ma, sama yéene mooy fay leen, Yàlla ko Yàlla àggale. Wasalaam.